Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru Ëllëg Média.
Ci lu jëm ci wàllu sécurité, commissaire Dieng mettitlu na bakkanu douanier bu ñu faat ci Rosso.
Ma jaale suñu frère douanier yi, la douane sénégalaise dans son ensemble, mais particulièrement la douane de Rosso et de Richard Toll, suñu naataango boobu noonu, suñu frère d'arme boobu di Léon Youga, adjudant Léon Youga bi nga xamante ne ni ñàkk na bakkanam ci conditions yi mu ko ñàkkee, muy ay conditions yu métti, et ñun ñëpp ñu koy méttitlu, et ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale aussi njabootam, di ko jaale famille am, di ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ko te Yàlla xare ko àjjana. Liggéey bi moom amet, c'est un métier à risque. Ñun xam nañ ko, engagement boobu lañ jël, mais ñun ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla aussi mu yem foofu. Waaw, ñu bañ a tee dund yu mel noonu, moo xam ci département de Dagana, région de Saint-Louis, mais fépp ci Sénégal, mais waxuma sax Sénégal, mais àdduna bi yëpp. Un fonctionnaire bi nga xamante ne ni force de sécurité la, ci liggéeyam ñu jël bakkanam, kooku moom kenn mënu koo rafetlu. Di ñaan Yàlla aussi, moom mi nga xam ne lu mu leeral mu leer, mu leeral mbir yi ba ñi nga xamante ne ni ñoo def ñaawteef bu yooyu, yoon teg leen loxo ba daan yi war seen kaw ñu teg leen ko.
Moom Malick Dieng nee na sécurité 100% amul, waaye ñoo ngi sant Yàlla te di góorgóorlu ngir aar askan wi.
Man li ma koy waxee d'habitude mooy sécurité moom du lu ñuy laal, maanaam du lu ñuy laal, du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan. Waaw, lu ñuy état la, maanaam état d'esprit la, lu ñuy sentir la, lu ñuy yëg la. Waaw, tey mun nga toog dox léegi dem cité cadre minuit, dox tranquillement, doo tiit, doo raf, mais keneen mun na ko def, tiit, raf, parce que ci état bi mu nekk la. Mais tey jàpp naa ne le sentiment le mieux partagé à Richard Toll mooy le sentiment de sécurité. Maintenant, sécurité 100% nag wala insécurité zéro moom, kooku amul ci benn dëkk, amul ci benn gox. Mais nag ñu ngi jéem suñu kéemtalaay kattan ba fexe ba le sentiment de sécurité partagé wu beaucoup plus que le sentiment d'insécurité. Te loolu ñu ngi ci suba, ngoon, guddeeg bëccëg. Dina am nag ay cas par-ci, ay cas par-là, mais quand même, globalement quand même, Richard Toll mënuñu wax ne il y règne l'insécurité. Il y a des cas d'insécurité, mais c'est des cas minimes. Xeebuñu ko nag. Bu ñu sañoon tey képp kuy yeewoo Richard Toll doo am benn jafe-jafe ci sa sécurité, yow sa bopp ak sa sécurité alal. Loolu moo ñu fi tax a toog, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, muy taw, muy naaj, muy dënn, muy ngelaw, ñun ci loolu lañ nekk. Te loolu aussi il faut population bi ñu ngi ñu ciy jàppale bu baax a baax a baax.
Lu jëm ci wàllu njaw njàng ak yeneen gox, taxawal nañu ay comité de veille et d'alerte ak police bi ànd ak chef de quartier yi. Loolu am njeexit bu baax ndax am nañu zéro cas de vol de mouton.
Tey sécurité moom affaire u ñëpp la. Tey dama koy wax tout le temps, tey bu dee am nañ 50 000 habitants à Richard Toll, ñu indi fi 50 000 agents de police, bëgg derrière chaque citoyen Richard Toll waa ñu teg agent, te citoyen Richard Toll waa boobu jàpp ci sécurité moom du sotti. Li ngay wax ni résultat boobu tey ñun bu ñu ko amee, duñ ko ndamoo, duñ ko tiitaroo, dañuy delloo njukkal rek population bi, parce que tey ñoom ñoo ci jàpp ci Tabaski bi. Comme ni nga ko waxee, bi ñu commencé constater quelques cas, surtout à Ndiaw, quelques cas de vol, sur initiative, loolu damay am humilité wax ko, de la population de Ndiaw, ci lañ jóg ñu ne dañuy ñëw pour xool naka la ñuy collaborer entre population ak police pour arriver à bout de l'insécurité, du phénomène insécurité bi nga xam ne mu ngi commencé woon installé wu ci kañ. Ci lañ daje kër délégué de quartier, maa ngi koy profité ci occasion yi, Pàccon, di ko remercier mook notable yëpp, mettre en place li ñuy wax les comités de veille et d'alerte. Mooy comité de veille et d'alerte, comme ni ko tur bi woowee, comité yi nga xamante dañuy veiller, alerter. Loolu aussi may profité di remercier la jeunesse bi nga xamante ñoom ñoo porté initiative boobu, ñoom ñoo ko aussi matérialiser, ñoo ko jëmal. Comité yooyu noonu à Ndiaw, on a finalement dañ ko scindé en trois groupes de 10 yi nga xamante ne nii Ñoom ñoo nekkoon ci biir koñ bi constituer ce comité là. À Ndiangué aussi, on a eu deux groupes yi nga xam ne ñoom ñoo constitué comité boobu. À Campement ñu am ko, à Ndombo ñu am ko, à Thiabax ñu am ko, fii nii nga xam ne mooy Rebeuss ak Richard Toll Escale ñu am ko, Xuma aussi ñu am ko. Comité yooyu ñoo ñu jàppale yi nga xam ne ñoom ñooy veiller aussi di alerter, nga xamante ne en temps réel lépp loo xam ne constaté nañ ko ci biir koñ bi, loo xam ne lëndëm na seen xel wala dalul seen xel, ñu jox leen suñuy contact ak contact équipe de patrouille yi nga xamante ne chaque jour. Du ma ne sax bi ma fi nekkee ba léegi, mais bi fi commissariat bi nekkee ba léegi, amul benn bés boo benn guddi boo xamante ne nii auto police nekkuñ di patrouille ci dëkk bi. Xëy na nag bu ñu sañoon chaque une minute ku tourné nga gis auto police, mais aussi dëkk bi yaatu na te ñi ko soxla bëri na, mais amul benn guddi ba nga xamante ne nii auto police nekkuñ di patrouille ci biir dëkk bi. Les collaborations boobu nag ñu def entre la police et les comités de veille et d'alerte yi nga xamante ne tey jeunes yi ñoo ko porté woon avec la coordination du collectif des délégués de quartier, mooy profité ci occasion aussi di leen di remercier ci jàppale bi nga xam ne ñu ngi ñu koy jàppale ci liggéey bi, muy Pa Alpha Ba, Pa Dibi Demba Diéry, Pa Omar Sarr bu campement, ah Pa Maodo Xuma bu Xuma. Ñoom ñëpp vraiment ñu organiser wu ba nga xamante ni tey en temps réel ñun dañ doon am information bi nga xam ne moom la ñuy soxla ci biir dëkk bi. Tey liggéey boobu, stratégie boobu ñu teg moo ñu permettre Tabaski bi ren daanaka ñu tabaski ci zéro cas de vol de mouton. Waxuma nag ne amul, mais ni mu doon amee at yu weesu ak ren, ñëpp gis nañ ne am na changement bu baax a baax a baax. Maintenant si comme ni nga ko waxee si julli yi, je crois que loolu ñun fii lañ ko fekk, c'est une longue tradition bi nga xamante ne aussi ñun aussi dañu am responsabilité. Fépp fu rassemblement am en temps normal, police dafa war a dafa day taxaw pour aar, pour saytu, pour prévention la rek. Du question ñëw pour superviser wala surveiller, mais pour prévention la. Loolu mooy am ci lieu de culte yëpp. Xëy na jamono jii nii ak feebar bi ak mbas mi ak rassemblement yu bëri moo tax, mais loolu je crois que aussi lu baax la nit ñi sentir ne police mu ngi fi pour veiller à leur sécurité.
Commissaire Dieng dellusi na ci arme blanche ak vol à l'arraché, maanaam sàcc ak téléphone yu ñuy këf.
Comme ni nga ko waxee rek, arme blanche, exemple yi ma la ci mun a jox: paaka arme blanche la, jaas yi nga xam ne ñoo gën a siw arme blanche la. Mais tey muy paaka muy jaasi dans am na contexte yoo leen di utiliser, du doon ay arme. Maanaam mun na nekk ay li ñuy wax ay arme, duñ doon li ñuy wax boog ay arme par nature, maanaam naturellement duñ am duñ arme. Fetel, pistolet, ku ko xool xam ne naturellement moom lii arme la. Fusil, ku ko xam ne naturellement lii arme la. Fitt, ku ko xool xam ne naturellement lii arme la. Mais am na yoo xamante ne ni tey du ñu ay arme, mais utilisation bi nga ciy def yow moom moo leen di jox nature arme. Moom la ñuy wax arme par destination, mooy destination bi nga ko jox. Tey paaka bi nga xam ne tey moo ne ci waañ bi, ah wax dëgg neex Yàlla, kooku du pour arme. Bu doon kon arme la, kon kër arme du munoo de prime abord rek nga ne arme la. Maintenant boo ko jëlee ci waañ bi utiliser ko contre commissaire wala utiliser ko contre Mohamed, day nekk arme. Jaase bi nga xam ne aussi yow da nga koy utiliser pour dem tool, ku ne tool ne jaasi, bu dee tool la amul problème. Mais tey boo maa yow bu ñu amee problème, jaasi ba nekk sa tool nga dem génnee ko utiliser ko contre man, kooku nekkatul outil de travail mais arme la, arme blanche la. Moom la ñuy wax, moom la ñuy catégoriser arme blanche. Mooy que ni ñu ngi Richard Toll, dëkk mbéy la, dëkk càmm la. Ku ne sàmm wax yooyu ngay wax. Léegi ñun ban compréhension nan la ñuy gérer loolu noonu? Mooy li ma wax rek, ça dépend ci destination bi nga xamante ne nit ki jox na ko ko. Maintenant yow boo yoree sa yooyu noonu di dem sa tool, ñun duñ la koj di ko nangu. Mais tey bu ñuy def aussi suñuy opération de sécurisation, yenn heures yi, 1 heure, 2 heures du matin, 3 heures du matin, ñu dajeeg yow nga yor ko aussi, yoon daf ñuy may mais ñu vérifier ba xam yow loolu ban objectif ak ban destination nga ko jox. En tout cas ku ko yor di dem tool wala di ko liggéeyee, ñun amuñu ak yow problème. Li nga xam ne moom la yoon di bañ mooy nga utiliser ko comme arme pour faagaagal wala pour gaañ nit.
Waaw, loolu de, waaw, vol à l'arraché bi, ah, je crois que am nañ, je crois lañ jeudi, ah, jeudi rek am nañ déferrement, mercredi, jeudi am nañ déferrement bi ñu def ci loolu la porté woon, mooy vol à l'arraché, yor moto guddi entre 21 heures, 22 heures surtout, di daw ci tali bi, ku ñu romb këf sa téléphone. Je crois que déféré nañ ci yu bare bare bare. Xëy na di ñaaxaat population yi rek ñu gën a vigilant, gën a fagaru, ba nga xam ne képp koo xam ne aussi yaa ngi dox ci mbedd mi, boo yoree sa téléphone aussi, boo koy manipuler, nga xam nooy manipuler, nga vigilant. Suñu rakk yeeg, suñu mag yeeg, suñu yaayu jigéen yi aussi, pochette yi ñu gën ko téye bu baax a baax a baax. Et puis di ñaan Yàlla rek, yu mel noonu moom bu amee aussi, Yàlla dimbale nañu ci li ci ëpp. Bu amee, ñun def nañ ci liggéey bi ñu war a def ba teg loxo ñi ñu war a teg loxo.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru Ëllëg Média.
Audio Jungle.